Jël ko def ko lu métti wala mun ma kaa def. Lii da ngay andere kon maa ngi jégalu.
Daa fajal sa bopp.
Avancé.
Avancé nii.
Asalaamaaleykum. Du nuyu presse bi yëpp, di leen masa coono.
Avancé ci kanam, avancé.
Di leen masa coono. Li ngeen taxawee si naaj bi, mais lépp sa réew moo ko jaral, moo ko jar. Ngeen bàyyi seen lépp ñëw taxaw bëgg a partager image bi, parce que image bi ngeen di partager nii dafa baax si réew mi, parce que toll nañ fu nga xam ne réew mi dafa jaxasoo. Di ñaan koor bu ñu dugg nii, commencé bisimilah rahmaani rahim, yaa nañ ko eggal alhamdulilah rabil alamin, muy musulman muy chrétien, Yàlla ñu Yàlla boole ñu partager lépp. Waaw, affaire kii bu ñu wax borom ñaari tur yi, parce que man mënu ma wax sa góor jigéen, parce que sama yaram dee daw bu may wax góor jigéen, parce que Yàlla santaanu ko. Moo tax mooy jël di ko kàllaama di ko borom ñaari tur yi. Yàggoon na fii, bëri na fi, yàgg na fii si Sénégal. Man mii dem naa ba gis lu mel noonu. Maris mii maay ànd ak sama benn copain tubaab boobu, c'est en 2002. Ñu dem, mu dem moom jëlam la doon seet foofu. Ñu ko Amina Kaver. Mais depuis ñu dugg si kër gi, lu ma fecc foofu si ay borom ñaari tur, kenn xam mu toll. Mais fecc naa fa ay jigéen, mais jigéen yooyu xam nga ñoom foo leen fecc, foo leen fecc dañuy ànd ak ay jigéen. Manqué ñu dara si kër gi, appartement bi congélateur mi ngi foofu, yàpp, ginaar, lépp loo xam mi ngi si congélateur bi, froid bi mi ngi foofu, meew, yaourt, soow, loo xam mi ngi foofu.
Pomme, banana.
Pomme, banana, merci. Lépp mi ngi foofu, manqué ñu dara. Nga xam ñii am na financement nekk seen ginnaaw. Kon am na xamee bu ñu duggee si mel noonu, am na suñu doom yi xam ne dañuy dem, bu ñu gisee yooyu nga xam ne dañuy dugal seen bopp si loolu. Liste bi, merci. Mais Yàlla dimbal ma, man mii toog bu ñu romb, am na xam ne jéeg lañ koy woo, garam bu la sol di ma romb di ma sarmeew. Waaw, sama copain tubaab xoo ma, mu ne ma: "Tu sais?" Ma ne ko: "Oui, c'est des PD." Mu ne ma: "Woy." Ma ne ko: "C'est la dernière fois du ma la gunge fii. Sa gel bi bu ñëwee na la fekk sa hôtel." Fekk maa ngi liggéey Voix d'Or, ma ne fo en cuisinier. Gis nga depuis ñu jénn kër gi boobu léegi mënu ma ko xamee, parce que 2002 la. Kon état bi na jël courage, na topp affaire bi. Gis nga affaire bi, bu mu dag geen bi, na dag bopp bi mu jeex, parce que bu daggee geen bi rek bopp bi day dox, ay jaan lañ. Kon man loolu laa xam du may wax. Gis nga góor gi fu ñu nekk na leen topp, bu ñuy bàyyi dara, parce que dañuy wax lobby, lobby, am na xaalis, am na xaalis, am na xaalis boobu dina fi influencer suñu yeneen doom yi dem dugg si. Parce que loo wax ñu ne am nañ xaalis, te dëgg la am nañ xaalis, mais ñan ñu ñëw seen ginnaaw? Parce que lii cas bi depuis 2019 la ñuy wax, depuis 2002 la affaire bi mu ngi Sénégal fii, yàgg na. Man 2002 laa gis affaire bi. Kon na état jël courage, amul ragal. Ñun Sénégal lu ñu am, bu ñu amee sombi lekk, bu ñu amee ceeb lekk, mais du ñu topp ay lobby nga xam ne ñun am nañ xaalis di ko dugal ay xaalis xaraam boobu, ñu suñu doom yi di ko lekk, wala suñu baay di ko lekk, wala suñu maam yi di ko lekk. Loolu duñ ko nangu. Bu ñu dee ak xiif sax, ñu dee ak xiif, parce que ëllëg dañu uy suñu borom. Booy dem sa borom doo lekk, xiif ngay demee. Kon bu nangu boo eggee xiif boo continuer si yow, fexeel boo eggee sa borom teral la, xam carrément yow àdduna fi ñu si nekkee lu jub la, mais xool li si àdduna bu mu jaral kenn. Kon ñun góor yi nañu góorgóorlu, nañu défendre suñu bopp, défendre suñu population Sénégal, parce que lii jëmul kanam, day yàq réew mi, baaxul. Parce que Yàlla jàngal ñu ko, yónni sala sala Yàlla jàngal ñu ko yu mel nii. Kon nañ jël suñu courage ñun góor yi, bañ a topp yeneen affaire yi fii. Li si jël Non, mujjum jamono Yàllaa ko xam.
Mujjum jamono tamit.
Gis nga fii naaj bi fu mu doon génn lay génn ba léegi, weer bi fu mu doon génn lay génn. 30 jours bu ñu doon woo moom la ñu woo wala 29 jours. Te lan moo changé? Ñun ñoo changé. Ku taxaw nga ne àdduna suba lay jeex, xamoo si dara. Ñun fii kenn xamul kañ ñee dee. Kon na rafet. Yéen journalistes yi, jël leen information yi leer ngeen di joxe ñii, di encourager sénégalais yi, jeunesse bi, dina def leen nii, def leen nii, parce que chaque fois TikTok bi gars yi leen di suivre, gars yi leen suivre. Kon jox leen un bon exemple. Deuxième fois mooy suñu supporters yi nekk Maroc, suñu supporters yi nekk Maroc, ne état jël responsabilité am. Marocains yi, gis nga lii sport la, bakkan rek, bakkan desu si, blessure amul, ay xeex la jàppante. Mais lu tax ñu téye suñu supporter ba léegi? Na état bi jóg, jeunesse bi nañ jóg wax, même Ivoiriens yi ñuy wax lu tax ñu téye suñu supporters yi. Buñ leen nangul bàyyi, bu leen nangul bàyyi. Gis nga li ñu ma sool ni, xam nga Marocains yi ñoo koy jaay. Bu Korité desee quelques jours, ne Sénégal yëpp jéem baare bitik marocain bu kenn jaay.
Ah déet waaye grand.
Non, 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 xam nga lan? Non, non, du question violence. Waxuñu taal ko, waxuñu taal, waxuñu def dara. Maanaam Non, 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 non.
Nga bëgg a woote marche quoi en fait.
Non, non, du violence.
Génn baare loolu violence la.
Non, non, man gis nga, xam nga dafa ma métti suñu doom yi nekk fële ba tey kenn xamul leen, xamoo li condition ñun ci seen njaboot yi ñu fii. Am naa mais sport jaru ko, waaye nañu waxante dëgg, sport jaru ko. Mais kon maa ngi laa roi Mohamed VI doomam bu mu bàyyi fii, maa ngi tuub parce que Sénégal ak Maroc dafa am depuis suñu maam yi la. Parce que sama xol moo tàngoon, am yërmande si ñoom parce que xamul si lan la ñu nekk. Sénégal ak Maroc ñun dañuy judd fekk ko fii. Roi Mohamed VI ak Senghor, Assane Ndoye ak Senghor, moom mu doog a ñëw. Kon na xool fu bàyyam nekkoon ak sénégalais yi, na doxaloo lii sport rek la, ay xale la, ay ndaw ñoo ko doon def, du ay mag. Kon na xool mag yi nekk Sénégal fii ak bàyyam lu mu liggéey Sénégal fii ak ñun suñu président ñun liggéey ak entre Maroc ak Sénégal. Kon na xool am yërmande suñuy doom yi mu bàyyi la, lii sport dong la. Waaw, loolu laa am doom, mais affaire yi moom nag kenn ñëpp jóg taxaw bu mu amati fii. État bi amul derrière, na dem am na en avant. Merci. Ok, maa ngi
Voilà, am na keneen ki nga xam ne nag moom beneen problème moo ko fi indi.
Avancé.
Mais juróom bu jigéen lañ teg loxo, mu daal di ñu expliqué nga xamante mooy ci tribunal Pikine Guédiawaye. Ñu ngi lay déglu bu baax.
Waaw, bisimilah, bisimilah. Man moom leen rek moo ma indi si tribunal bi fii quoi. Leen rek moo ma indi fii si tribunal bi quoi. Am dëkk bi dañu fay gis injustice quoi, loo xam ne baaxul si dëkk bi. Am tey su demee tey ba suñ policiers yi yoo xam ne ñooñu war a protéger jël du teg dara loo xam ne lu métti la suñ kaw, xam nga loolu noonu dañuy métti quoi. Man leen rek moo métti si tribunal bi fii nii ak si policiers yi. Policiers yi ñoom dañu war a dem jàpp jaaykati yàmbaay, wala dañu war a dem jàpp ji sàcc, wala dañu war a dem jàpp ji góor jigéen ñi. Naa ñoom waruñu ñooñu ñëpp, ñett ñooñu ma la tuddee booru policiers yi waruñu leen. Xam na la ñuy wër? Jàmbaar yi kese la ñuy wër ak ñoo xam ne ñoo ngi toog seen wetu yaay, toog seen biir kër rek la ñuy wër. Man problème lu ma indi fii tribunal bi mooy man benn affaire rek moom métti. Ah, maa bëgg wax boobu ba tey mun ma wax, amoo fenn fu ma jooyee sama problème.
Lan mooy sa problème?
Lu sama problème mooy maanaam ma jaay chaque jour damay dégg ñoon ñuy temps pas mooy barkaat démb mooy revue de presse bi. Daa am maire yi ñu jàppoon, daa am ñu jàppoon Kër Massar, ñu jàppoon Kër Massar ñoo ngi leen jàppee si problème ne ay yamba. Yamba bi dëgg la, yamba bi moo indi cause bi. Am yamba bi ay booy lañ jàpp ñoo xam ne man sama rak moom la ñu àndal, ñoo doon yoroon yamba ji. Policier yi jàppale ba mënata la, xam ku ñu jàpp ba mënata la, jàppale ba mënata la, yow moo foo dem policier di seetaan di seetaan di seetaan ba booy daw. Ñun suñu kër kër daara la, waa kër waa talibé Cheikh Modou Kara lañ jëw si lañ bokk. Xam nga suñu waa kër waa daara la. Léegi 23 heures policier yi jàpp ay nit si bayal ba jógee, booy fexe ba booy rëcc leen daw ñëw si kër gi. Xam nga waa lu ñu daw ñëw si kër gi, suñu kër dafa gàtt, dafa am miir gàtt, yaa am kër googu kër S2 la, waa S2 yi ñoo ko moom, sama maam moo ko moomoon. Sama yaay mi nga xam ne mooy kilifa 22 heures lay tëdd. Man jour boobu damaa war a dem monter ji quoi, yaa man garde rapproché laay def. Xam nga ma war ma dem monter ji boîte, xam nga bàyyi fa kër ga, bàyyi fa sama jabar ak sama rako ak sama rak ak sama rakku yaay, xam nga ak sama nijaay ak sama yaay si jëmbam dem liggéey ji. Léegi nag dégg naa lu ñu toog ba 23 heures ñu jàpp ay booy yoo xam ne dañu dëkk si koñ bi, booy tiit daw dugg si biir kër gi. Lu ñu daw dugg si biir kër gi wàcc fa yamba si buntu kër gi. Yamba bi moo wëcc ñu ngi mu ngi tolloog 17 cornet, 17 cornet yamba lañ fa wëcc. Nee na léegi booy daw dugg si biir kër gi, tëb tëb gaale bi, demaat beneen kër, tëbaat jàll foofu dem seen yoon. Léegi nag policier dugg si biir kër gi, saa dugg si biir kër gi, saa nuyoo, saa dara, sol ñu tëni, sol ñu dara. Waa police comico, waa Malika bi, mun a waa Yëmbali dugg si biir kër gi, sol ñu tëni, sol ñu dara, ay guddi, yor seen cour, yor seen jaas, yor seen lépp. Xam nga nee leen daa am ko dugg si kër gi. Ku doon wax ak ñoom sama rakk, sama tante la, moo doon wax ak ñoom, moo doon wax ak ñoom ne leen lan ngeen def si biir kër gi? Mu ne noonu am ñu dugg si kër gi. Mu ne leen fii si suuf maag sama yaay kese ñoo fi dëkk, maag sama mag bu jigéen kese ñoo fi dëkk, ñu fi nekk yëpp liggéey ji leen. Yaa ngi comprendre? Ñu ne noonu daa am lu ñuy seete quoi, di seete di seete ba sama rakku yaay bi dem woo sama rakk bi nekk si kaw, sama rakk bi nekk si kaw.